صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الهدى ورحمة سيد السادات عليه خير الصلوات. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol Mouridine. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, rawatina suñu mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen chaîne bi di Khidma 28 TV, ñi ngi fii tey ci Njaareem al Buqahatul Mubaraka. Waaye nag mu am particularité ndax fii ñu nekk nii, ku gis devanture bi xam ne ñi ngi kër Cheikh Ibrahima Fall gi mu nekkandoo ku baax ki 15 at ñu nekk Njaareem. Ñu ànd ak équipe technique bi ci Khidma 28 ak suñu kilifa docteur sëñ Mame Balla Mbacké Mboup ak ci caméra bi sëñ Fallou Fall. Fekk fi nag suñu mbokkum taalibe moo xam ne moom la ñu fas yéene àndal ci tournée bi nga xam ne wala visite guidée bi nga xam ne moom la ñu fas yéene defal fii tey ci kër gi, muy sëñ Malick Fall, di ku baax, di ab taalibe, di ko Cheikh Ibrahima Fall dong ñor. Kon xam naa ne dañ doon def introduction bi rek, xamal leen fi ñu nekk, ñamal leen loolu. Bu ko defee ñu ànd ak yéen ci mboole seen yi nga xam ne ay découverte la, ci ay jeexit ak i siyaar ak i cosaan yoo xam ne nii Cheikh Ibrahima Fall tàmbali na ko, bàyyil ko fi njaboot gi, ñu koy saxal ba bis penc. Kon loolu lañ leen doon nuyoo. Ñu ngi santaat bu baax di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lii moom mooy daqaar gi maam Cheikh daan faral di toog. Moom la ñu wax ni Sëñ Tuubaa ko jëfandikoon ba noppi laaxu daqaar. Maam Cheikh daal di jël doomi daqaar yi ji ko ci kër gi. Léegi nag daqaar gi fi mu doon ni tawat ju mënti doon, nit ki boo ko fi ñëwee di bale daqaar gi, di root ci teen bi, ñëw di sotti ci ndaal yi, soo ko defee ba boo ko defee 3 fan rek wala ay fan yu néew da ngay wér.
Waaye ci nekkub Cheikh Ibrahima Fall moom nii jëmmi garab la woon.
Loolu daqaar la ju doon dund, demoon na ba ca kaw.
Nga xam ne ku tedd ki moo jëfandikoon laaxu daqaar.
Mu jëkko ci kër gi.
Mu ji ko moom ci
Bu doon gii sax rek bii la ak geneen li newoon ci biir wanag bi. Kër gu maam Cheikh boo gis ci kër àdduna bu mënti doon Sénégal gii, boo demee na nga fekk daqaar moom. Waaye yii moom nee nañ Sëñ Tuubaa ko jëfandikoon ba noppi laaxu daqaar, mu jël doomi ji ko. Comme li mel ni boo demee ci digg ëtt bi da nga fa gis benn xay, xam nga xay gi xam naa seetluwu leen ko, mooy xëyuk Sëñ Tuubaa gi.
Léegi bu ñu noppee ci daqaar gi fii ak ndaal yi ak teen bi, ban barab lañ fa
Waaw. Ak bâtiment bi it maam Cheikh ko fi bàyyi.
Ah, jëmmi bâtiment bi ci nekk.
Moom bi nekk maam Cheikh Ibrahima Fall ci at yu mujj yi, ñi nga xam ne ci la mujj, ci la ko tabaxlu woon. Sëñ Ablaye Yaqin la joxoon liggéey, moo ko doon defar, moo ko taxaw. Fenêtre boobu ma leen wanoon moo traversé def nii.
Mooy fenêtre bu sarsarale.
Waaw, boobu ngay dégg fi ñu doon am na beneen fenêtre bu mu jàkkaarloo fii ci biir kër fii nii, ci biir bâtiment maam Cheikh bi. Fii moom yeneen kii yee ko fi daan fekk, waaye du woon pour nit ñi.
Dañoo wax ne ci wàllu baatin Cheikh Ibrahima Fall Rahman dafa sarale ba.
Moom daa sarsarale woon moom ci lépp rek. Waaw, moom ci lépp rek. Maanaam chaise boobu ngay dégg tamit ñu naan day tourné te muy toog, bu daa masaan toog nit ñi dañ koy wër muy tourné. Chaise boobu mi ngi ci biir bâtiment bi.
Incha Allah.
Waaw, fan yi lañ ko doon recherché internet bi gis ko ak ñi nga xam ne ñoo ko defoon, mooy famille Bomen ñoo ko defar, en Allemagne lañ ko defaroon. Jamono jooju tamit mu am Cheikh ko fi amoon ak beneen gouverneur, ñoom ñoo ko amoon fii Sénégal.
Alhamdulilah.
Waaw.
Kon de xanaa mën nañoo.
Mën nañoo wax, mën nañoo continuer débat. Waaw, bismillah. Maanaam tamit ci li nga xam ne mooy fukki nit ñi ñaar yooyu ma leen waxoon ne moom ñoom la maam Cheikh tegoon ci kër gi. Maanaam am na ci mag moo xam ne tamit dégg naa moo yoroon kii bi wàllum mbayum noor bi. Waaw, tóokóor bi mbayum noor lañ fi daan bay. Maanaam ay légumes da ko fi daan dafay, ndax daan bay tamit ay fruits, loolu la ñu waxoon. Maanaam dañoo waxoon ni tamit nee na li ko taxoon mu fagg ko loolu lépp da koo dafa daan def moom. Loolu li taxoon mu fagg ko mooy bu la sëriñ bu mag bi fekkee ci kër gi wala doomam wala kilifa, di nga ko mën a teral ba mu génn dem te kenn du xam ne gan am na ci kër gi. Loolu moo tax mu fi daan bay mbayum noor, ay légumes ak yooyu yëpp moo ko fi daan bay. Waañ wi moom moo nekk nii, fii la ko Baye Cheikh Dagalo daan toggale. Ndax dañoo wax ni maam Cheikh ci dundam jigéen mosu ko toggal, mosu ko fóotal. Léegi Baye Cheikh nag fii la ko doon toggale. Super boobu daan ànd ci ndog yi tamit fii lañ ko daan toggee. Wax nañ ni sax waa njabootu Sëñ Tuubaa gi bi ñu fi ñëwee weeru koor, nee nañ fii lañ leen doon toggale bis boobu. Sëñ Modou Moussa Mbacké, sëñ Fallou ak sëñ Bachirou, bi mu leen ko toggalee ci néeg bi, ci waañ bi woon noppi, ci biir néeg bi la leen ko dugale, néegam boobu mu ñibbi Waaw, loolu weeru koor la woon moom.
Ci weeru koor la loolu.
Xisa boobu moom xam naa ñu ko dégg bari nañ.
Bari na kay.
Waaw, ndax moom sax nee nañ sax bañ guddee bay ñibbi, nee nañ sëñ Tuubaa dañoo wax ni daa bëggoon sëñ Modou Moussa Mbacké ba nee nañ bu ko masaana wul gis da koy wëri lañ wax. Nee nañ ci la dajeeg moom ci kii bi, montagne bi. Xam nga kër gi li gën a garaaw ci kër gi mooy kër gi fi mu toll nii moo gën a suufee.
Fi mu doon kër Sëñ Tuubaa gi ci montagne la ne, ci kaw montagne la ne, kër maam Cheikh gi fi mu doon moo ne ci suuf. Te loolu tamit ci ak taalibeem rek la ko tànnee, la ko defee tamit. Waaw, léegi nag nee nañ ba mu dajeeg sëñ Modou Moussa Mbacké, ci la ko laaje ne fu ngeen demoon, ci leen la ko dañoo kenn loon suñ bàyyi Cheikh Ibra. Mun leen ba kennal ga neex, ñu ne waaw, ñu ko ba mun leen ba daan gàntuwoo leen fa dara. Nee na ko ci ne wax ba sëñ Fallou sax ba mu waxee wax na wax ju xorom ba sëñ Fallou, sëñ Tuubaa nee nañ daa xaw a muñ. Nee nañ ci la sëñ Bachirou jotul woon a ñam ca ñam wa nag, ci la ne ko lagal nga barkeeloo ca ndab la. Ba mu ñëwee la fekk mag ñi barkeeloo ndab la, loolu lañ wax. Nee nañ nag bu mu ñëwee fekk mag ñi barkeeloo ndab lañ wax. Nee nañ nag moo tax sëñ Bachirou jotul woon a toog xalifa ak sëñ mag bi, ndax nee nañ kennal googu ci la maam Cheikh tamit doon teg xalifa sëñ Tuubaa yi, ku ci nekk tamit loolu ci la leen doon sampe. Loolu tamit dégg naa ko ci ñam boobu mu leen doon toggal fii ci waañ bi. Te waañ bi sax dégg naa bis boobu moo taxawul boppam ñam bi, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom dégg naa ko. Léegi nag ci super fii la ko dañ ko leen ko defaree, dugal ko ci biir néeg bi. Baye Cheikh Tall Galo, da ngeen dégg ak xisa boo xamee waxoo doon na ko toggal bañ ñëw tàgge ko mbokkam, ndax moom famille bi mu bokkoon dañoo gàttoon fan, dañ daan gaaw a dem.
Moom Baye Cheikh.
Moom Baye Cheikh Tall Galo. Nee nañ bi mu ñëwee wax ko ko nag, tàggee ko ko, mu amul tiitaange, ndax dafa xamoon ni moom ñi sa soon ca deega ci la bokk. Ka su moom ci ka sosoon ci deega moom ci la bokk. Bañ ko waxee loolu nag, mu koy nekk di ko ci xel meek yooyu, ca la ko maam Cheikh jëlloo ab baat ca néeg ba. Boobu maam Cheikh amoon ci néeg ba. Waaye kii ko woon ci saayir sax, waaye da koo jël baat rek, xamal ni kon Cheikh Fall te ngaa def loolu ma la def loolu, te xam ne jógee ko fi. Moom lañ ñu bàyyi Cheikh Tall Galo, moom lañ waxoon ni moom lañ jëloon jaas ci xar ko ca dóor ko ko ci digg bopp ba, te xal ba bopp ba xaroon. Te sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ni sama maam waxoon ne dina gudd fan, doonul kuy faatu. Te ñu jëloon wëtteen na dugal ko ci biir bopp ba. Baye Cheikh Fall Galo, dégg naa Cheikh Tall Galo dégg naa dundaan na ay téeméeri at presque, ndax ba mu génnee àdduna moom yàggul moom. Moo tax kër gi yëpp ay bunt la ko def, ndeyjooram ak càmmoñ.
Mooy bu guddi suuf
Bu daan dem di guddi waa di doxantu ji. Daan na faral tamit di génn nii taxaw ci buntu bale, buntu sowu bi. Dégg na aj loxo yi jàkkaarloog sowu bi lu yàgg. Daan na jaar nii bët gànnaar gi, daan na jaar tamit bët saalum gee, daan na fa jaar penku bee, daan na fa génn. Foo ci gis nag buntu jaar fa, xam ne ab seex ma nga fa. Ay seex rek ñoo ko waroon fii, kër gi yëpp ay seex lañ. Waa kër Cheikh Ibra la ñoo xam ne maam Cheikh moo leen seexal, ñu ànd seeg maam Cheikh sañ ci fii ci kër gi, mu daggal leen fi ay kër ñu dëkk fi. Waaw, loolu moom ñoom moo fi Néeg bi moom suñu soxna Roqee Njaay, waajuru maam sëñ Cheikh Ndigal moo fi newoon ak ay soxna yi sëñ Cheikh Fall.
Néeg bi suñu ginnaaw nga ne. Soxna Roqee Njaay.
Waaw, soxna Roqee Njaay.
Waajur sëñ Cheikh Ndigal.
Léegi nag fee ne buñ fa demee tamit di ngeen fa fekk teen boo xam ne moo doonoon jëmmi néegu maam Seynabou Njaay. Ba mu fi jógee nag la ko maam Cheikh rëdd ak tànkam bu tedd bi, daal koy gëstu ab teen. Jëmmi néeg bi mooy teen bi tamit. Daan na fa faral dañoo ca teen bi moom maam Cheikh daan ci jukkal boppam di ci barkeelu. Waaw.
Ñetti teen yi nga loo ñu ci taarix?
Ñetti teex yi moom mooy li ma la wax rek, mooy képp koo xam ne tawat nga, am nga tawat ju mu mënti doon, maanaam boo ko gëmee rek, ndax doomi sëñ Abdou Hakim, sëñ Bachirou, bi mu fi ñëwee moom nuyu na ci ndox mi, waaye la ma wax man moo ma gën a doy sax, daane woon ndox mi de képp ku gëm ni mën na laa saafara, dana la saafara sa àdduna ak àllaaxira.
Yàlla.
Waaw, sëñ Bas, waaw, sëñ Bas, waaw, sëñ, waaw, mu sëñ Abdou Hakim.
Muy teenu sëñ Ablaye Yaxin bi.
Ak bii ci ginnaaw maam Seynabou Ndiaye bi ak ba nekk ci penc ma.
Ak teen ba ne ci penc Tubaarkalla.
Waaw, nekk ci penc ma. Mën nañoo demaat. Waaw, léegi nag fii nag nga xam ne mooy fii ngeen taxaw nii, moom mooy néeg bi nga xam ne fii la maam Cheikh Ibrahima Fall ñibbee àjjana. Waaye jëmmi néeg bi nag dañ koo gas ba mu xóot rek, ñu daat koy dugal ci suuf si. Néeg baa ngi ci biir suuf suñu dugal. Léegi lii ngeen xam ne moo ne seen ginnaaw mooy baraag bi, moom la ñuy wax baraagum ndànd, moom ma leen wax noonu. Baraag bi nag am na 100 at ak lu topp, ndax maam Cheikh fu masaan nekk rek dañ koy yéen yóbbu ko fa. Ndànd lañ ko yenoo yóbbu ko Thiès, après lañ ko yenoo Thiès indi ko Njaareem. 1915 la jóge fee ñëw fii 1918. Dénk yi yëpp nii la ko maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi. Léegi nag néeg bi nag moom dañ ko gas rek dugal ko ci biir suuf si. Dañoo wax ni maam Cheikh bi muy ñibbaat àjjana nag, maanaam sëñ Bachirou moo ko taxaw ak sëñ Modou Moustapha Fall. Waaw, loolu lañ wax. Dañoo wax ni maam Cheikh fan yu mujj yi nga xam ne ci la demoon ci liggéey raay ba te gasoon fa ñetti peel ya.
Waaw.
Nee nañ ba mu ñibbisee ci kër gi juróom-ñaari fan la fi defaat daal di ñibbi àjjana. Dañoo wax ni
Talaata la ñëw ci ngas mi, talaata ba ci topp mu wàcc liggéey.
Dégg naa nag ci buntu bi la jaar, buntu pot bi la jaar, doon guddi lu ji, doon doxantu ji. Nee nañ bis boobu mu ñëwee daa jaar ci buntu bi, mag ñi topp ko. Nee nañ ba mu demee ba ci almeere, almeere mooy fi ma la waxoon moo nekk ci diggante Madina ko ak Makka gi. Nee nañ ba mu demee ba jub almeere nag daa taxaw. Nee na mag ñëpp taxaw ci ginnaawam. Nee na mu nuyu waa almeere waaye teluñu koo fay ndax bëgg. Nee na mu ne ah doom bismillahi jàmm ba muy ñetti yoon. Daal ni bëgg ba telu leen a fay nuyoo, boobu waa barsàq da doon waxal. Daal ni gees mag ñi, daal ni waa dëkk bi de maa ngi leen di nuyu, ñu bàyyi dañoo bëgg ba tëluñu maa fay. Waaye de sama géej gi de jën woo xam ne dugg na ci dana raw. Daal di jël wetug ndeyjooram, wetug ndeyjooram romb ko soxna Loota Fall ba jëm ko Soosa Juuf. Nee nañ tuddu géej googu tamit mu tuddoon moo sabab fi mu doon boo demee ci biir almeer yi fi mu doon da ngay dem fekk bàmmeel ni ay xor yu dund ñoo leen di wër. Même nit ñi fay denc tamit bu ñuy dem di dencaat da ngay fekkaat nit ñi nañ meloon la ñuy mel. Loolu moom fekk nañ ko ci almeer ba tàyyi. Ay junqoob tamit nañ ko fay fekk te foofu yëpp ndox jógewu fa. Loolu tamit ba xëy na turu géej gi mu tuddoon rek moom la maam Cheikh suñ borom barkeel. Léegi nag ba mu jëmee foofu bay dugg ci kër gi, nee nañ bis boobu ci la dajaloon fere yi newoon ci kër gi, mag ñi ñëpp fi la leen dajaloon bis boobu.
Nee na di waxtaan ak ñoom, di leen waxtaan ak ñoom ba àgg ci. Nee na mu dem laaj leen ab laaj, ni leen su ma fi jógee nan ngeen def Moustapha Fall sax moom. Mag ñi ni tekk ba mu laaj leen ko ba mu ñetti yoon, sa ñetteel bi yoon bi li leen xamal ni leen day bis boo xam ne jógee naa fi. Ma di lañ wax ni sëñ Bassirou Mbacké ci la yebal Baye Cheikh Dia. Ji nag ki ko fekk moom ma ko nettali. Nee nañ Baye Cheikh Dia ba mu ñëwee mi ngi fekk Baye Ngounda Ñang boof ci Dakar gi. Mu ne ko man de ku tedd gi laa soxal maam Cheikh, mu ne ko man de ñetti fan ni dégguma ko mu yëngu te amuñu ndigal jóge fii ñu toog. Nee na Baye Cheikh Dia daal di jaayante moom ak sëñ Ngounda Ñang ni ko kon du ma dellu mukk. Sëñ Bassirou ni ko gis na mu maam Cheikh. Nee nañ ba ma waxee loolu ba noppi, nee na maam yi wax loolu bay daaneel, ca la maam Cheikh di génn ci néeg bi ñëw ba foofa ca Dakar ga ca ñetteelu fan ba. Dafa mel ni da koo yëg, da ko yëg na ko sax. Nee na ba mu ñëwee rek daa jaar ci turu Baye Cheikh Dia, moom turu jaar ci turu mu ne xanaa sama sang bi la yónni, mu ne ko waaw, mu ne ko yegsil. Ñoom ñaan jiitloo bi ci biir néeg bi. Nee nañ toog nañ fi ak diir goo xam ne maam Cheikh waxut, Baye Cheikh Dia waxut. Nee na mu jékki-jékki maam Cheikh jaaral ci turam ni ko Cheikh Dia, mu ne ko Mbakke, mu ne ko Cheikh Dia, mu ne ko Mbakke ba mu ñetti yoon. Mu ne ko barsàq tiis na lool waaye xalaas amul. Ko nettali ci làmmiñam bi fa ma dégg ko. Dama ko enregistré. Moo ne ma maam Cheikh génnoon na àdduna sa ñetti fan ya, waaye yónni ni doomu Sëñ Tuubaa woo la doon bañ a neenal. Moo tax mu jóge barsàq ñëwaat. Moo tax bi Baye Cheikh jëwee mu ne ko lii ku nekkoon barsàq moo ko doon barkeloo. Waaw, mooy waaye génnoon na àdduna sa ñetti fan ya moom.
Dëgg la, wax nga dëgg.
Waaw, waaye nag nee na yónnee na doomu Sëñ Tuubaa woowu la doon bañ a neenal. Moo tax mu jóge barsàq ñëw. Moo tax bu ñëwee mu ne ko barsàq tiis na lool waaye xalaat amul solo. Daat koy joxoon palaat si ndaw soosu. Loolu nag moom, loolu moom ka ko fekk moom bis boobu moom ma ko nettali.
Kon de diggante ñaari néeg yi moom sëñ
Fii moom
diggante ñaari néeg yi moom, néeg bi mu ñibbee àjjana ak néeg.
Lii moom mooy baraag bi. Baraag bi ngay gis fi ñu doon ni baraag bi, lii lépp ci baraag bi la bokk. Mag ñi dañ ko daan yanu. Fi ñu toll nii sëñ Cheikh Ndigal nee na maam Cheikh bu masaan a jógee ci bu dugg ci baraag bi, nee na su gisee mbóot yi, mbóot bu ñuy daw ci kaw bagage yi, day gaaw njëkkanteeg bunt yi tëj ko. Nee na su ko tëjee day fexe ba jàpp mbóot yi benn par benn, dal leen def ci benn pot, daal koy xooj naan ko, ndax nee na day bañ yóbbu barkeb sëñ Tuubaa bi. Waaw, moo tax lépp lu masaan a fonk rek da koy jël di ko rawale ci biir baraag bi. Lépp lu sëñ Tuubaa fi noonu boo duggee da ngay fekk ay tàgge sëñ Tuubaa, suuf yi yëpp dañ ko rangale. Fu sëñ Tuubaa masaan taxaw bu randoo rek maam Cheikh dana tibb tànk yi denc ko teg ko. Ak waa kër sëñ Tuubaa yi buñ masaan a ñëw jamono gàtt yi ñu leen daan terale, maam Cheikh da ci daan bind seen tudd ko denc. Sëñ Modou Moussa Mbacké, sëñ Fallou, sëñ Bassirou, ndax nee na benn der bu ci ne mën naa wutu xut bu samaan moom ci pas-pasam. Liñ ko waxee sëñ Moussa Nawel moom dañu sikk wut moom.
Benn der bu ci ne.
Benn der bu ci ne nee na mën naa wutu xut bu samaan moom. Der yooyu nga xam ne ñoom lañ daan terale waa kër sëñ Tuubaa yi buñ ñëwee jamono. Waaw.
Moom de xanaa kon da ñuy bégale rek ñu tàbbi.
Waaw, moom mën nañoo dugg, bu ngeen duggee rek mën ngeen a jël lépp rek.
Ñu jël daal di.
Waaw. Waaw, maanaam baraag bi nag moo nekk nii, mooy jëmmi baraag bi yi muy dénk yéeg yëpp ci baraag bi la bokk. Waaw, lii moom maam Cheikh ko fi bàyyi ak dénk yi yëpp loo fi gis rek maam Cheikh Ibrahima Fall la ko fi bàyyi. Plafond bi lañ fi def ak karo yi ak verre yi. Léegi këll bii moom la daan yor ci loxoom, moom la sëñ Cheikh Ndigal di wax naan kuy jaay ngóor nga ñëw ñu duyal la ci ndox ko yóbbu ko ci raay bi. Gaal gi moo def der yi waa kër sëñ Tuubaa yi bu ñu mësaan dañoo jamono gàtt yi ñu leen daan terale, maam Cheikh da ci daan bind seen tur di ko denc. Sëñ Modou Moussa Mbacké, sëñ Fallou ak sëñ Bachirou. Téléphone bi moom ngeen gis sëñ Fallou yor ko ci benn photo, waaye maam ay manuel la, mooy yi yëngal yi ngi daan wëndeel. Waaw, léegi super bi lépp loo xam ne Baye Cheikh Tall Gallo mas na ko toggal maam Cheikh, ci biir super bi la ko daan defal.
Super bi.
Waaw, ndax moom maam Cheikh moom jigéen daaw ko toggal, daaw ko fóotal. Léegi Baye Cheikh bu ko masaan toggal nag fii la koy defal. Comme lu mel ni sees yi sëñ Modou Moussa Fall la ko def ak sëñ Falilou Fall. Fi ñu doon yi boo demee ñoom ñoo yoroon wàllu menuiserie biir kër sëñ Touba. Boo demee fi ñu doon baytul kitaab da nga ko fekk ay taabal yu mel nii, ñoom ñoo ko defar. Mbàjj meen mbàjj maam Cheikh la, yii ay téeñam la. Fi ñu doon muy kuddi yi fi ne ak baraada yi ak kuddi yi ak baraada yi, kaasi naanukaay yeeg yëpp ay xaalis la, xaalis la. Am na ay vase tamit yoo xam ne ay 1900 la, vase yeeg yooyu yëpp, yooyu jamonoy maam Cheikh la. Ak tamit buur yi dañ fi daan ñëw ak tubaab yi, ñoom ñëpp dañ daan ñëw ci kër gi ñu fekk si maam Cheikh.
Ak lee di mel ne ak der nii.
Lii nii sacoche la.
Sacoche bi.
Waaw, sacoche la. Yëpp ay barkeelu la def, loo fi gis rek barkeelu la def. Bisimilah, ñëw leen nii sëñ bi. Bisimilah Fall. Waaw, maanaam yii ñoom mooy tànki sëñ mag bi, maanaam bu masaana taxaw fenn barandu rek maam Cheikh da daan tibb tànk yi di ko denc. Ma ne biteel bii maanaam 1920, jamono yi 1920 la ko maam Cheikh, jamono jooju la ko maam Cheikh daan wut sikki sikki.
Sikki, waaw.
Sikki di ko yóbbul sëñ Touba. Dama ne benn américain moo fi jógee New York, fekk ñu doon def biteel bi vente enchère, maanaam mu def sikki sikki boo xam 1920 la, mu jëndee ko New York indil ko sëñ bi fii ñaari fekk ko fi jox ko ko. Léegi jamono yi 1920 jooju nag la maam Cheikh daan jënd biteel yii ne moom di ko yóbbul sëñ Touba moom sa jamono jooja. Moom laa lay wax ni la sëñ Bass barki dem bi mu fi ñëwee la ni woon nañ ko wutal, fexe ba wutal ko ci biteel bi. Moom moo tax bi ñuy tijji biteel bi mënuñu koo tijji, ndax biteel bi moom jamono yi maam Cheikh la, mënuñu koo tijji, dañ ko mujj fett.
Pour mu mën a am la ci biir. Waaye yii moom ay tànki sëñ mag bi la moom. Boo taxawee fenn rek, bu masaan rënd rek, maam Cheikh dinañ tibb tànk yi di ko denc. Yëpp ay bagaasam la. Fii ay yére maam Cheikh la def, moo def jàllaa bi beeg curu cere yi. Am mel ni ay sikkim, karawu sikkim bi ak wey yi, yooyu yëpp mu ngi fii ci biir bagage yi. Fii doon satale gi ngay gis, moom ngay gis ne ci photo bi.
Mooy satale.
Waaw.
Satale bee ñu.
Waaw, satale gi, waaw, muy bii ak bee benn la ci. Waaw, bagage yi, ndax bagage yi génnul kër gi, yëpp mi ngi ci biir kër gi, ndax maam Cheikh 15 at la fi def.
Ak café.
Waaw, lépp ay bagage am la moom. Ay bagage am la, waaw, ay bagage yi maam Cheikh la. Basang gi fi doon, boo demee baytul kitaab da nga ko fekk basang yi mel nii. Yii Mauritanie la daan jógee, naar yi ñoo ko daan indil ku tedd ki. Waaw, même bagage yi mel nii, bagage yi fi mu doon, loo ci gis fii rek mën nga ko fekkaat ci biir baytul kitaab. Bagage Sëñ Tuubaa yi yëpp benn la. Waaw, bisimilah, ñëw leen nii. Waaw, comme fi doon yi ngay gis nii, lii moom la ñuy wax l'ordre de l'Étoile noire, chevalier noir, ordre du mérite. Moom la tubaab bi ñoo ko joxoon, moom la TFM ma ne woon daaw ci émission Baye Ndiaga Diop bi. Waaw, léegi original yi yëpp nag dañ ko plastifié, yóbbu ko Touba pour journaliste fay ñëw ak yooyu. Comme lu mel ni lii Thiès, lii maanaam ab xeej la, xeeju maam Cheikh la bu mu daan faral di yor. Lii bopp jësit la, jësit ji nee nañ moom lañ wax rayoon Ndar lañ wax. Waaw, léegi yi njëgañaayam la, yeneen yi yëpp gis nga palaat yi, palaat yi xànjar la. Fi noonu boo ko raxasoon lii day weex tàll.
Ñii nii.
Waaw, gis nga kaas yi fi doon xaalis la. Gis nga vase yi ay 1900 la. Waaw.
Ak lii bale.
vase, Lii vase la, lii bale la, yii moom fëggukaay la. Yii mbindu mag ñi la, mag ñee ko bind. Moom nga sëñ Bass doon génne ke, moom lañ ko sëñ bi doon génneel keroog di ko wan sëñ Bass Abdou Khadre. Waaw, léegi mbind mag yi yëpp nag dañ ko yu bëri dañ ko plastifié yëpp. Léegi ñu ci mucc ndax max yi ñoo ko lekk. Waaw, bisimilah, ñëw leen nii. Léegi nag fii nag moom barab bii fii maanaam maam Cheikh dafay daan nekk di faral di wéetal suñu borom ci biir barab bi. Waaw, maam Cheikh dafay daan nekk di wéetal suñu borom. Même suñu Moxtala Mbàkke mosaan ñëw fi lay ne. Léegi yëre bii mu photo ak kaala gi ak dàll yi moo nekk nii ngeen jàkkaar lool.
Oh.
Waaw, yëre bi ak kaala gi mën nañoo toog nii.
Aw law.
Waaw, léegi yëre bi ak kaala gi ak dàll yi mu photo woo rek moo nekk nii.
Barke maam Cheikh Ibrahima
Waaw, maam Cheikh it dafay daan faral di nekk di wéetal suñu borom moom.
Moo ne nii.
Waaw, moo nekk nii, waaw. Kaala geeg yëpp moo wàcc nii suuf, dàll yaa ngi ci suuf, dàll yi moom dañ koo dugal ci ndox.
Alhamdulilah. Cheikh Ibrahima Fall.
Bisimilah, ñëwal ma nii nga toog.
Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon de xanaa mbokki taalibe yi ñu ngi leen di santaat bu baax a baax rek ci jotaay bi ni mu demee. Waaye nag sant nañ Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne dimbali nañu ko. Liñ bëggoon ci jotaay bi daal ñu ngi koy bëgg a am moom. Yàlla nañ ko am ci daraje Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin yaa rabbal.
Vraiment sëñ Malick, dañuy bàyyi rek bu ko defee nga kii kàddu yi mujj rek. Bu ko defee barab bi. Nga dikkaatal ñu ci rek bu ko defee ñu matale fi jotaay bi.
Waaw.
Incha Allah joxante waat dig daje beneen.
Ak sa ñun daal ñu ngi leen di ñaanal bu baax rek, di ñaan ci barkeb sëñ Cheikh Fall Baye Góor mi nga xam ne moo gas néeg bi nga xam ne moom la maam Cheikh ñibbee àjjana, dugal ko ci biir suuf si, maanaam ngir warmaale ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak lii yëpp tamit sëñ Cheikh Fall la, ndax sëñ Cheikh Fall moo defaroon bâtiment bi, maanaam tamit bàyyi ko fi. Sëñ bi nag daay ñëw karole ko, daal fii def plafond yi gën ko rafetal. Waaye nag ñu ngi ñaan ci barkeb maam Cheikh Fall ak barkeb bërëb bi, yàlla na saa bu mu tëjji seen bunt yëpp rek. Moom mi nga xam ne mooy bunt bi moom maam Cheikh Ibrahima Fall, buntu yiw yëpp nag àdduna ak àllaaxira, yàlla na saa borom tëjji seen i buntu, maanaam lii ngeen di yëngu tamit saa borom barkeel ko, maanaam defal leen ci lu kawe seenum jot.
Ñuy fàttali rek ne booy ñaan moom da nga ciy dugalaale ginnaaw gudd fan ak wér ci gars yi. Chaîne bi Khidma 28 la tudd, 28 gi araf Touba lañ ci bëgg a indiwaale.
Dëgg la.
Cheikh Ibrahima Fall ci xidma la bëgg sëñ Touba.
Waaw, ci xidma la Waaw, loolu moom am na.
Waaw, kon loolu na nga ko ci dugalaale suñu kilifa docteur Balla Mbacké Ak équipe technique bi yëpp rek.
ndeysaan. Waaw.
Waaw, kii ci micro bi Ibrahima Ndiaye, sëñ Fallou Fall. Bu ko defee rek nga dëxañul ci lépp rek ci darajey barab bi ak barke kurum bi nga xam ne fi lañ toog.
Waaw, yàlla na maam Cheikh Fall barkeel lépp rek, tijji bunt yëpp rek.
Amiin.
Ndax maam kat damaa dégg ñu ni sëñ Sambay mu ni maanaam nitu yàlla fépp foo xam ne nekk na fa ba ñibbee fa àjjana, maanaam dootul jóg ci barab ba.
Alhamdulilah.
Te képp koo xam ne dox nga ba teg sa tànk ca barab boobu, suñu borom da lay jéggal ba faw. Loolu moom sëñ Sambay dégg naa mu wax ko.
Alhamdulilah.
Sëñ Cheikh Ndigal daal ne wax ni Thiès da koy xëccoo ak Njaareem, waaye Njaareem fi muy gañee mooy fi nga xam ne fi la ruug maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi koo dem àjjana. Waaw, mooy tax Njaareem moo ëpp doole fépp, ndax sëñ Tuubaa fi ak ruum fii la jógee dem àjjana. Kon nag dafa am loo xam ne tamit maanaam bu ko suñ borom dogalee Njaareem, Ndax njaareem lépp fi la ne. Waaw, lépp rek, njariñ yëpp mi ngi njaareem. Kon nag yàlla na suñu borom tëjji seen i buntu, barkeel liggéey bi. Maanaam defal leen lu kaw seen njort. Ni murid yëpp ngeen ko defal, ñëpp ci war a jàpp.
Wallaay wallaay.
Waaw, ñëpp ci war a jàpp, wax dëgg yàlla. Kon nag maam Cheikh Rafal moom moo leen gàddatul boppam.
Alhamdulilah.
Waaw, na xel dal rek, waaw.
Ak di gërëm ñëpp rek, di leen wax ne ñu ngi woon fii ci tukki boo xam ne topp tànki sëriñ bi lañ koy tuddee ci Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi, ànd ak docteur sëñ Mame Balla Mbacké ak sëñ Fallou Fall ci caméra bi, sëñ Malick Fall mii ñu fekk nag ak man ndongo li di Ibrahima Ndiaye di ko dalal ci waxukaay bi. Ñi ngi koy sant di ko gërëme fii fi barabu Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne fi la tànn wuy jee ci xéewal yàlla yi si àjjana. Murid yi ko fekk yëpp, Baye Fall yi ci fekk yëpp, ñi ngi leen di fasaale ci xéewal gi ñu fi nar a am tey. Yàlla nañ ko bokk fu fi murid mën a ci biir réew mi ak bitim réew.
Amiin yaa rabbal Amiin, amiin yaa rabbal.
Suñu borom moo ne fa'aalun limaa yurid. Te bàyyi fa'aalun moom ñëpp dégg nañ ko kër Cheikh Ibrahima.
Waaw, moom
suñu borom nag yàlla na bokk ci li koy neex mu yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na bokk ci li koy neex mu wéral ko. Yàlla na bokk ci li koy neex.
Amiin.
Sëñ Amdi Modou Mbend, suñu borom wéral ko, yàggal ko moom mboolem sëti Cheikh Ibrahima Fall yëpp rek ak Cheikh Seck seen i taalibe ñëpp rek.
Amiin yaa rabbal
te yàlla suñu borom defal ñu tawfeex ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ak sa jërëjëf ak sa.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.